Caaroy beneen révélation, beneen xale, ah, Aliou Seras doon bëre ki nga xamante ne mooy Toro, daan ko jël bu rëy nag. Waaye nee na dafa maa mere ndax combat bi reporté wu ma ko, man ko damaa tardé. Ayca, bañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali nga xam ne mooy waxtaan bi. Nuyu nañ la.
Waaye ñu ngi lay fay mara bu baax. Waaw, di wax asalaamaaleykum, ginnaaw bi sant Yàlla, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, gàcce ngalama Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Sant nag waa Caaro yëpp, amoo seen fay. Waa Caaro amoo seen fay. Di sant waa Campenal, Yàlla na suñu borom génne si barke seen naam ñu fa nekk ñëpp, sama mafia bi yëpp. Di ñaanal ñu nekk si lal hôpitaux, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp bañ jug bañ génnaat. Ñu jiitu, Yàlla na suñu borom yërëm te xaare na àjjana, ak sama waajur bu góor, Yàlla na ko borom yërëm te xaare ko àjjana. Sant nag ak buuju maan yëpp, aw ma seen fay. Buuju maan yi, waa Ngada, buuju maan yëpp aw ma seen fay, ak waa Makedu Caare ak waa Daara ja. Sant tout tànk yi ndaw yëpp nag, xale yi ndaw yi, ndax làmb ji làmb xale yi la woon. Barki Alxuraan, xale ñoo ma doon jox may reer, barki Seydina Mohamed.
Dajale seen fukki dërëm ak seen i juróomi.
Barki Alxuraan, amul kenn ko xam ne jàppale na ma. Barki sëñ Fallou, xale yi ndaw yi kese ñoo ma doon jox ay xéewal, di ma jox na ma mbër reeral. Añi sax ñoo ko kose, lépp ñoo ko kose. Barki Alxuraan, di sant xale yi ndaw yi bu baax, di sant waa kër géwél yi tamit, aw ma seen noonu. Làmb ji làmb géwél yi la woon. Waa géwél yi, ñoom géwél yi, billaay wallaay, làmb ji làmb géwél yi la woon, waaw.
Torodo kon ba muy dugg ci yow, xamul ne yow lamb géwél yi.
Non, xam nga làmb géwél yi moo tax affaire mooy loolu noonu, affaire moom sim na làmb géwél Waaw, noonu la demee nag, billaay.
géwél yi nga xamante ne lu ne la ñuy def. Wax rek daan na mbër.
Waaw, noonu la demee nag, mu après mooy loolu sax, dama ko bàyyi si biir sax, waaw.
Da nga ko bàyyi ci Balaa ñu tàmbali émission, dama dégg léegi nga wax kenn kenn ci ñun, mooy kenn Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Dama ko bàyyi si biir.
Waaw, zaahirandoo baati nan kookoy borom alxadimiya, te nee naa la alxadimiya day defar réew, ñun moom rek la ñuy topp, ay taalibe jaakaraa lañ. Lan suñ la doon laajte Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, loo ko toppee, lan nga ñuy wax?
Waaw, ñun amaana Cheikh Ahmadou Kara, ñun bàyyi ñun lépp, ñun amaana ñun ñi moo ñu defar. Waaw nag, man dama doon nekk di dund leneen, ñu jël ma yóbbu ma base, man dama nekkoon base muy KS, ma man damaa jaar KS quoi, dama nekkoon KS. Waaw, di dem ay 31 décembre, di war dem di baal ñu, mu dindi suñu lépp, yóbbu ñu tànn, ñu wax jërëjëf Serigne Touba. Billaay walaay taal, 31 décembre dañu doon dem, xoolal Maris Ndiaye la, Maris Ndiaye lañ doon nekk, da nekk fa di wax jërëjëf Serigne Touba. Kon moom moo ñuy dimbali, bu loolu moom heure bi ñu ngi dund leneen. Waaw, barke Sëñ Fallou, di sant waa Daaru Muxti yëpp nag. Waaw, ak waa Touba télé bu bees, aw ma seen fay, ñaanal leen bu baax, waaw.
Màggal gi, màggal daaru gi, foo koy màggal?
Maa nga daaru Sikóor la ñuy dem, bu ñu jógee Sikóor ñëwaat daaru, bu ñu demee daaru jógaat Sikóor yi, dañ koy jaabante rek.
Mais sëñ bi fu mu joxe ne fa lañ koy màggal, fa lañ koy
Fa lañ koy màggalee, waaw, fa lañ koy màggalee, fu mu wax rek fa la ñuy màggalee.
Yow jaakaraa rek ngay toog.
Waaw, di sant sama sëriñ nag, seen naa sama borom baax, mooy sama sëriñ. Waaw, seen naa sama borom baax, taw Cheikh Modou Kara. Waaw, mooy sama sëriñ, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaan gudd fan bu ànd ak wér, barke Sëriñ Touba.
Mais nga jóge ci combat yaa ki nga xamante ne muy Torodo, combat bi ñëwoon, ku la xool du la jàppee mbër, danaan fii benn tapet la, benn waye waye rek. Nga ñëw ci combat bi, préparation bi ndax métti woon na?
Waaw, métti woon na moom, dañ si ay coono yi métti. Maa mbay ñoo doon pare ndox fa doon woo mbaytin, barki Alxuraan, jour combat mu kii bi moo la boo ñaa bi dana dem entraînement géej, barki Alxuraan, di contact contact ba tibi suñu ñibbi si. Mbaytin champion la, barki Alxuraan, booy mënu ko de, defet moo ñëw rek.
Waaye boobee commande.
Barki Seydina Mohamed, barki Alxuraan, bu su leen ko waxoon léegi-léegi, ah, mbaytin noo ko daan.
Tapet la, xeex bi la doon daw.
Daw waaye yow kii xeex moo ko gën a kaay lekk, parce que suñ ko woon añ lii mooy la dem xeex ba pare ñëw da ñëw reer. Mais amaana xam nga suñu borom moo ko bëggee woon noonu, mais di ñëw mooy dàq si kàttanu suñu borom. Waaw, noonu la demee.
Mais yow, préparation bi ci côté lan moo métti woon? Entraînement yi moo taroon? Wala côté financement bi wala lan?
Waaw, entraînement yi métti woon na loolu, barki Alxuraan, entraînement yi moom dafa métti loolu, dañoo sonn loolu, dañoo entraîné bay jooy, barki seen dañoo entraîné bay tur xéewal nii.
Bu méttee fee rek neex.
Waaw, mais après ba noonu la demee sax, ba méttee fii, ba demee fii après dafa yomb. Dama xaa jàpp rek, xam nga war ko li may liggéey ne ko man, xam nga ne ko taxaw maa jug daal, lu may wax rek ba sama rêve bi roi des arènes biir Caaro yi dafa jot, Caaro yi doo am roi des arènes. Waaw nag, fii amaana Balla Gaye këram a ngi nii, Balla Gaye fii la soxee ko, Mame Balla top 5 fii la soxee ko, Super Étoile fii la soxee ko, Bébé Saloum.
Mame Balla top 5, super étoile.
Aliou Sera sama turando fii la soxee ko. Foofu yëpp mbër yëpp soo leen xoolee fii lañ jógee.
Mais yéen fii ay
Barki Alxuraan, këram a ngi nii, kër Balla Gaye ngi nii, kër Numéro 1 mu ngi nii, këram a ngi nii, suñu papa la, ñu ngi koy ñaanal jàmm, barki sëñ Fallou, ma Balla Gaye numéro 1.
ay ténor a fi.
Kon fii la lamb soxee ko, su ma nee lamb fii la soxee ko, Caaro yi.
Bëgg ngeen lu yomb de.
Ak ñoom Sugeer ñëpp dañoo jaar ak ñoom
Ñi naan Parcelles lamb la soxla, ñi naan jàmm gën, yeneen ngeen naan Caaro.
Caaro lamb, Caaro lamb soxee ko, Caaro yi, ah, Caaro lamb fii la soxee ko, wax dëgg neex Yàlla moom, waaw.
Arbitre sifflé génn sa diggante ak mbër mi.
Arbitre sifflé, waa moom mooy loolu, mu dox si kawam rek.
Yaa dox si kaw wala moo dox sa kaw?
Ma dox si kawam, man doo dégg, ma def naa 4 combats, 4 victoires. Booy ñoo ma xamul rek, barki Alxuraan, def naa 4 combats, 4 Man noonu la demee nag, mais dama ne bàyyi si biir rek.
Balaa ñu laa xam nga jeexal. Mais arbitre sifflé mu nga dox ci kawam.
Ma dox si kawam, dóor ko góos. Bu ma ko doyee dóor góos, mu tojoo sama tànk, ma nooju ko. Kor ko, dóor ko ñaari uppercut mu génn.
Waa dégg.
Ma daw fu dog moom, ba ma ko jàppee dama ko weñ mu bañ, ma ko ni ma ko jàpp ba weñ ko ba mu ñëw, ma sëñee xol ko.
Nga jàpp ba
mu jàpp ba mu dëgër, mu sëñee xol mu tëdd. Barki Alxuraan, champion la Torodo.
Kon xam nga ni Mbër balaa ngaa di da ngay jàpp ba mu dëgër.
Waaw, da ngay jàpp mu dëgër moom. Balaa action da nga war a jàpp moom ma leer ni jàpp boo jàpp du rëcc. Nga door def action, waaw. Waaw.
Nga daan ko, at bi jékkati sa loxo. Mbégte moom.
Waaw, ma sant Yàlla nag. Ma Yàlla amaana moom moo may, man mënu ma ko de. Yàlla moom suturaal rek may ma ndam. Barki Alxuraan, moom champion la, bërekat la. Ñëpp ñëpp xam ne moom moo dàq bëre, man damaa nangu ne moom moo dàq bëre. Mais damaa ñëw wane jom ak fula ak fayda ne kii dama koy jàppee, dama koy tëral. Man ngëm-ngëm boobu man laa am. Waaw.
Maanaam gëm-gëm boobu nga indi woon.
Man laay am sax lamb ku ñu ma jox laa wax ni sax dama loolu laay am. Bombardier ak Reug Reug ak Boy Niang, ku mu si jox laa ku mu jàpp da ngay tëdd. Ku mu si jàpp da ngay, ñooñu laa, ku mu si jàpp da ngay tëdd de. Su ma leen jàpp ay tafaatin, ku mu si jàpp da ngay tëdd.
Yow booy
Ñun dañuy liggéey, ñun ay xale lañ de.
Yow Tapha Tine mi wenn.
Barki Alxuraan dañuy liggéey. Ñoom ñooñu laa dañuy liggéey lu Tapha Tine day dara, loxoom su ma ko dóoree ba koy fen daw wàcc daw jël tànk bi ko mu tëdd.
métti. Loxo Tapha Tine daa xaj si yow.
Loolu toq rongoñ la. Tapha Tine nii loolu benn jooy la, mënu sax toq rongoñ, benn jooy la. Waaw, ñàkk jariñu nag sama waay la. Ñàkk jariñu aw ma fayam, barki Alxuraan ñàkk. Jour bi ñu demee signature Bantamba TV moom indaale si otoom. Jour aw ma dër aw lu may indi. Mënu ma yéegal mbër sama oto, barki ñàkk maa ngay sant bu baax. Di ko wax jàmbaar nga lamb ji xam nga bien bien, Yàlla na suñu borom defal ndam. Nag ñoo bokk dëkk Caaroy. Ñàkk jariñu moo ñuy teewal Caaroy fii nii. Ak bébé Saloum sama grand jàpp na si bu baax bébé. Du sama waa koñ boo yëpp jàpp nañ si barki Alxuraan aw ma seen fay. Ñoom buur géwél borom daaru xam nga ñoom Diallo mafia bi ñoom Tigo 2 ah sam papa doomu jàmbur jàpp na si bu baax. Ñoom ñaari yaar jàpp nañ si bu baax xam nga ñoom Zo ah ñoom Ndigal ñoom Aba mafia bi mafia benn jooy bi xam nga ñoom Tigo barki Alxuraan ñëpp jàpp nañ si. Sant bàyyi waa koñ ba tout tànk yi ndaw yi ñoom Usu ñoom Jiili ñoom Gaasum ñoom Elage xam nga booy ndaw yooyu man booy ñoom la ñu wax ak Seex Fay ak ñoom Seex yi ak sama Seex yi ndaw yi sama ñaari Seex yi. Man dama am ay Seex wóor na Yàlla. Waaw, dama am ay Seex noonu aw ma jabar sax mais ñooñu samay Seex lañ. Sama ñeenti Seex yi maa leen sant bu baax di leen gërëm. Waaw, ñu aw ma seen Waaw, ñoo ma ñaanal barki Alxuraan ay xale lañ dañ maa bëgg man xaw ma lan la.
Ñeenti Seex.
Ñooñu moom samay lépp lañ barki Alxuraan. Maa ngi sant bu baax di leen gërëm di sant Fallou bu ndaw. Sant boo yëpp aw ma seen fay su ma limee damay juum. Waa capit bi ak waa Campenal Yàlla na Yàlla génne leen si barki Seydina Mohamed. Sant mama Kara aw ma fayam mama Kara. Jàppale si bu baax mama Kara waaw mama tarkindaa bi. Ragaloo dara yow jàmbaar nga. Waaw yow mooy loolu. Ak sëñ Fallou noonu la demee moom.
Pare nga.
Waaw pare nañ waaw yow.
Sant nga ñëpp.
Waaw.
Waa école ba danañ sant.
Moom école ba yow laa illa lépp du ma dara lépp école ba la nag. Du ma si dara ñoo ma pare combat bi ñoo ma tëgg ay coono yu metti. Barki Alxuraan sandu sugeer jàppale si ko ak Alaaji Mbeex. Alaaji Mbeex maa ngi sant bu baax di ko gërëm waa Kër Masaar. Di sant sama benn grand manta jàppale si ko waaye bu baax ak Omar. Billaay walaay ak gaa yëpp jàpp nañ si barki Alxuraan su ma limee damay juum. Waaw di sant boo yëpp mafia bi tout tànk yi nag laa ko may laa ma ji nii. Xale yu ndaw yi man xale yi laa doon bëri xale yi moo tax mooy sonn de. Barki Alxuraan Ñoo tax man ñooñu Juróom yooyu ñooñu suñu bëggee rek après man naas garaawul.
Mbese mbese gu sew gi. Fukki dërëm yeeg juróom.
Ñoom man amaana xale laa bëgg man bëgguma xale bi jooy bëgguma xale bi nekk seen naqar wala xale bi nekk am SRS dama xale chaque instant muy firee ko xam nga di foo di toog xam nga di dund nice. Barki Alxuraan moo tax ma jaay dem indi leen ndam jox leen ka. Tout tànk yi kontaan bëgg man garaawul. Billaay walaay taala. Waaw.
Ay ca jaajëf, sant nañ ko gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañuy àndandoo wax waxaat rek re jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, re jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nee naa la kookoy borom alxadimiya, te alxadimiya day defar réew. Kon nag woon nañ waxuma la ndaw yi réew mi rek, ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci international fépp partout dans le monde, woon nañ leen ñu ñëw ci alxadimiya. Man mii xam naa ci dara li gars yi wax rek. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du jàkkaarloog moom. Boo jàkkaarloog moom da ngay bég, da ngay kontaan, te boo xëyee tudd ko rek da ngay nekk ci mbégte, da ngay nekk ci mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag sant nañ ko bu baax, gërëm ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaakara taalibe, ñun ay taalibe lañ. Cheikh Ahmadou Kara rek la ñuy topp, moom kese, amul leneen.
Amul, moom mën nañu topp barke sëñ borom Bamba fépp, Bamba partout, Bamba merci, Bamba everywhere, Bamba tukko tànciti, Bamba everywhere.
Amul leneen.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ayca jaajëf.